Nekk itam laaj ak tontu. Ci kaw loolu, sànq amoon nañu ñu recensé woon seen tur. Xanaa ñu leen biral rekk ni journaliste bu ci nekk benn laaj nga am. Donc moom dina jël ñetti question. Ki ci njëkk di monsieur Abdoulaye Diop, nekk Le Quotidien 24 heures. Donc Abdoulaye, am nga benn laaj. Issa Tine moo ci topp bu Walfadjri.
Jërëjëf sëñ Ousseynou. Monsieur le président, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la nuyu ci jotaay bi, di addu rek ci mbirum opposant bi ñuy wax Bougane Gueye Dany. Xamees na ni teg nañ ko loxo fële ca Tamba ci joote goo xam ne amoon na ko ak gendarme yi. Laata mars 2024, yow ak sa njaboot ci wàllu politique daan ngeen naxarlu yi ni mel, ba jàpp ni sax jëf yooye dëppoowul woon ak réew moo xam ne tegu na ci démocratie wala ci république bu normal. Laaj bi mooy ndax mbirum Bougane Gueye Dany, jàpp nga ni deltu ginnaaw la ci wàllu démocratie ci sa ndorteelu magistère ci boppu réew mi? Jërëjëf.
Jërëjëf. Ci sama prestation de serment bi ma doon waat, engagement bi ma jël ci sama discours mooy bu soobee Yàlla, su may joxe lenge ci réew mi, ñu gëm-gëmal ko ci bi may dem ak ci ba may egsi, Sénégalais bu ne dina mën a teg loxoom ci lu leer ne avancement am na ci démocratie Sénégal. Li xew Bakel, mën naa leen wax gannaaw njëkk leen ko yëg, ndax dañ may rendre compte automatiquement. Maa ngi yéen ci yéen. Dafa am loo xamante ne nekkul ci sama loxo, mooy sama kaaraange. Dafa am ñoo xamante ne seen responsabilité la. Am na loo xamante ne seen cër googu mënuma leen ko deflu, ndax kon bu ci défaillance amee, peuple sénégalais bi dina leen ci ngañ. Fii Dakar, chaque jour ma génn fi. Bu demoon ba saa yu may génn, ku ñu ne taxawal ba président jàll ba ñu dem. Lenn rek ma metti mooy dem naa, gis naa conditions yi nga xamante ne ci la ñi nekk ci région Kédougou ak Tambacounda di liggéey, muy force de l'ordre, muy armée bi, muy askan wi jafe-jafe yu mu nekk, waaye muy tamit administration territoriale. Ba mu tax acteur politique yi may doon woo, nañu fàttaliku ne que dañu am responsabilité boo xamante ne exemplarité la war a nekk ci respecté charte yoo xamante ne buñ ci tonkulee, jéeye mën na am, musiba mën na am. Ku ne xam na fu président dem dëkk ji, dina am ay mbedd yu ñu baare. Waaw, bu ñu baaree ay mbedd, am ndox moo xamante ne kenn mënatul doxee nu mu la neexee, président nekk fa ak ay convoi yu gudd, na ma ko Yàlla baal, ndax autorité régionale yëpp dañuy génn, muy préfet, muy sous préfet, topp sama gannaaw ak ñeneen ñi. Ngay ñëw bëgg a dugg ak convoi bu gudd, bu ñu la nee xaaral ba président génn, li nga war a nangu la. Maintenant yoon a ngi def liggéeyam. Man ku ma andil kaamil ci saa su ne naa la mën a waatal ne que man du ma gàllankoor yoon, ndax loolu laa waat ci kanamu Sénégalais yi. Saa ñu ma interpellé, jox ma information que dara xew na ci wàllu yoon, benn attitude laay am: def leen seen liggéey. Donc ci loolu laa ci mën a yem. En attendant, présomption d'innocence la am. Yoon dina def liggéeyam. Yaakaar naa ne bu dee moom luñ koy jiiñ amul, yoon dina ko bàyyi nu mu ko bàyyee woon bu mu ko woowee te bàyyi ko. Bu defee nag, yoon mooy wax ne def na, mooy xool tamit lan lay teg ci kawam. Waaye man ci sama bopp, li ma koy ñaanal mooy ay jafe-jafem gaaw a jeex ba mu delluwaat ci njabootam.
Merci beaucoup, monsieur le président. Kon ñu jox kàddu gi ki nga xam ne moo di Issa Tine, di wax ci turu Walfadjri.
Voilà, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam.